Waaw.
Parce que dinaa ñu ne ñëwoon nañ.
Waaw, mais est-ce que ñëwuñu pour jox ko convocation? Xam nga lii dama bëgg, parce que lii dafa doon lu sérieux loo xam ne dama bëggoon a woo juriste Mbaye bu fekkee ne mi ngi fi. Parce que Saa Wolof miy wax ak yow du juriste.
D'accord.
Maanaam du juriste, mais man dafa am lu ma rawee, lu ma bëgg a rawee ñu bari. Mooy su may wax ci wàllu yoon, damay am ay juriste yoo xam ne dama leen ciy déglu, xeeb ci sama bopp lool.
D'accord.
Ba ñu dëggal lal ma ne ma lii ñu wax dëgg la wala nangam la, lii nga xam ne moom la Bougane def. Bu nekkul ne day nelaw, ci kanam tuuti danañu dégg lii nga xam ne moom la Bougane def, c'est puni par la loi.
Merci le réalisateur bi.
Voilà, lii nii yoon daf ko dàq, yoon daf ko tere, te pourtant def na ko. Soit mu xamadi wala muy jaay reewande. Ñaar yooyu benn la ci.
Publication
Soit mu def ko parce que innocent la ci, xamul dara, wala mu def ko ne maa tey. Est-ce que réew war nañ cee nekk di def yëfi maa tey?
Non, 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 sauf un grand politique comme moom boo nga xam ne il envisage quelque chose quand même.
Voilà.
Ok.
Pour wax la rek ne la kon bu nit ñi doon taxaw di jaay doole wala nangam ak nangam, te Ousmane Sonko xam naa ne fukki xelam ak juróom xam na li daj na li, parce que ci wàllu nag droit li ko ci musal lu bari dëgg la, am nay avocat yu baax de, mais Yàlla mayoon na ko mu am ci xam-xam. Politique moo dul yëfu baadoo la, moo dul yëfi cuune, te dafa am ñoo xam ne ay baadoo la lañ. Baadoo la nag muy bu am xaalis baag bu néew baa ci yow. Xaalis moom lu mu fekk ci yow moo xam-xamayam da koy yokk, da ngay gën a doon baadoo la. Malheureusement pour nous.
Aji waaw, mu yegg rek bu fekkee.
D'accord, man moom dafa am benn affaire bu ma jaaxal Saa Wolof, te je pense que di nga ma ci jàppale quand même. En fait, bu ñu demee ba Khalifa Ababacar Sall di soutenir Madiambal ci li ñu ko tere ni du génn réew mi tamit, Khalifa Sall bokk ci cadre, est-ce que c'est pas de la pure politique wala loolu exactement lan lañ ko mën a jàppee quand même?
Non, xam nga Khalifa moom.
Ça c'est le xaali.
Wax ji mooy comme da ngay contre nit ki rek, opposé contre pour contre pour wax nangam ak nangam, mais nag wax dëgg Yàlla bi ñu fekkee, xam nga réew mi bu ñu fekkul woon ñu barricade Sonko, am na ñoo xam ne man bu ñu waxee wala ñu doon dénoncer loolu dem fa mu jaral leen lii ñuy taxaw di wax, man bu boobaa bu ñu génnee awma ci problème. Fàtte moo fi xajul. Fàtte ci boppam moo xajul ci réew mi. Mbir mi ay daaw la de, maanaam heure bi daaw la affaire yooyu de. Nañ fàttaliku loolu, nañ xam ne lii deful 2 at. Ñun nag dafa mel ni dafa am beneen affaire boo xam ne dañoo jékki-jékki ba ñoo indilaat, mel ni ñun dañuy dund ci Sénégal boo xam ne dañoo jékki-jékki ne lay cëpp mbir mi nekk fi. Kan moo ñu doon wax naan ñu ku bu ma jot fekkee ku joteeg Macky Sall yat laay wut dóor ba mu kii ma doo tëdd ma doog a laaj lan la Bougane. Pourtant moom moo toog ak Abdou Mbow keroog taabu.
Waaw.
Kan moo doon wax ne non, dama lay wax rek, maanaam Bougane pour ngay xam ne déjà baadoola la.
Waaw.
Dëgguwut, mën nga koo taxé de naaw feq même bu dee bëgguma fa yegg. Ki ñëw ne da ngay jàppale Sonko, ñu jékki-jékki gis la ngay wootanteeg François Hélène Gaye bii nekk ak Adji Sarr, ba ñoom ñaar ñu am ak Gabriel Kane problème moo François, ñu naan bu ñu Bougane woowee. Est-ce que loolu lu sérieux la? Wala kon da nga doon ànd ak nit ki ba pare yor paaka di ko jam? Attention, ci biir mbir yi nag la ñu nekkoon ñun, nekkuñ ci woon ay waye waye nii de.
Ci biir ña nga tànk.
Dans Guèye l'original boo ko woon mu wax la lii.
Aywa Saa Wolof, dañu jeexal te waxuñu ci ministre bi dakkal contrat Aliou Cissé, mën ko renouveler. Koo xamante ne mi ngi waajal échéance yi di ñëw ci weer bi, war nañoo jouer ak Malawi, jouer ak.
Kan moo nekk ci technique bi, Mouhamed?
Malawi ñaari yoon.
Mamadou.
Mamadou.
Mamadou. Ne ko am naa photo Aliou Cissé bu ma kii na ma ko programmé, mi ngi ci biir kii.
Ñu waxtaan ci la parce que Aliou Cissé naam sax xëy na Sénégalais yi ak ñuy topp football xaw na am loolu naqari ci équipe bi, ndax benn instant équipe bi xëy na nu ngoon performé dafay defee ko noonu, coow li bëri woon na, mais koo xamante ni maanaam mi ngi doon jëm ci yeggali qualification yi d'abord, ñu ministre bi daal di dàq contrat, daal di koy dàq ci poste boo xamante ni boo seetaanee ci yenn réseaux sociaux yi suñu dëkk africain yi nga xamante ne moom moo ñu wër, ñu naan ñu ngi ko defee dafa xaw a ñaaw.
Daa dagg contrat bi wala da ko renouvelé wul?
Da ko renouvelé wul.
Waaw, léegi renouvelé.
Contrat am le 30 août bi la waroon jeex.
Août bi la.
Waaw.
Waaw.
30 août.
30 août, waaw.
Mais 30 août jàll na.
Waaw, jàll na, waaw. Le 30 août fekk na mu jeex.
Dañ ko waroon a Waaw.
Da ko waroon a renouvelé waat. Parce que fekk lii di fédération dafa bëggoon ñu eglaat li nga xam ne moom mooy ba 2026 doo ko mën a xool nu ñu koy dàq ou pas. Mais est-ce que tamit c'est pas un peu ingrat?
Dindi koo xamante ne ni je crois que am na lu mu indi Sénégal loo xamante ne kenn mosu ko am ci.
Parce que son métier est ingrat. Football. Entraîneur. Métier boobu moo ingrat. Métier boobu résultat la am. Mook armée ñoo yam. Amul naan ay soldat bi moom laa fi yàgg a fekk wala yàgg nangam. Ki apte mooy dem. Photo bii.
Waaw.
Xam nga kañ la woon?
Déedéet.
Just for You la woon. Soirée Pape Cheikh.
Yéen ñaar la woon de.
Membre du gouvernement bi bu Macky Sall ñu bari ne fa ak ñeneen ñu siiw don Pape Alé Niang. Pape Cheikh mooy tëgg ba mu yàgg seen Aliou Cissé taxaw ne il est temps suñu gouvernant yi dañoo doyal sëkk ci tubaab yi. Nañu jël doomi réew mi jox leen ko, même bu doon dañ leen di fay sax te amuñu résultat, parce que ñàkk résultat ñàkk résultat la.
Ah ouais.
Ñu jox leen ko. Ñu daleeg moom contrat wu yaakaar naa 6 millions xaw ma 12 millions, quelque chose comme ça. Muy évoluer di dem. Nga dem a dem ba mu yàgg, man toog naa fii ma toog ma ne booba lii yëpp ñëwagut. Am na lu match amical dama xamul bu ñu doon ki ñu wax ma ko, ma ne leen daal li ma xam mooy bool dee su ko ñeent, rawatina ku sant Cissé.
Exactement.
Aliou Cissé bi mu jëlee Coupe d'Afrique, su ci tege woon booba li mu am ci proposition kenn xamul nu mu toll. Su demoon ci beneen équipe naga ni ñi ngi xool xaj na ki fi nekk bu dee mi ngi dox fa laay alhamdu, bu doxut nit ñi naan nañ indiwaat Aliou Cissé.
Nga ñëwaat.
Ah ouais.
Aliou Cissé boo ko doon xool ay ci wàllu këyit mënuloo ko dara, mënoo koo dàq. Waaye bi muy gañe, même buy gañe sax, yow mii nekk profane da ngay xam ne kii xarañam des na. Suñ borom nag may ko ñu am Sénégal wërsëgu joueur yu xam seen bopp, am jom, am fit, am fulla. La Lion 2002 yi amoon dañ koo am ba pare gën leen a sérieux. Génnuñ nga naan dañoo sàcc fii ab jaaro wala nangam nangam, wala dañoo dem baale ñu leen di kar wala nangam nangam.
Dëgg la.
Koo ci gis moo la gën a gëm diine. Lan mooy seen identité? Ña nga ca jumaa ja, ña nga fële, ña nga fee, ña ngay def lu baax.
Dëgg la.
Am ci ñoo xam ne daanaka xaalis mënoon nañoo ami milliard ci bañ a takk brassard góor jigéen. Jom ji président Diomaye am ba taxaw Nations Unies sagal ñu. Jom jooju la ku mel ni Gana Gueye ak ñeneen ak ñeneen amoon. Ay joueurs yoo xam ne bu ñu amee la ñu am dañuy dem ci seen dëkk di fa tabaxi hôpital nga xam ne ci réew mi. Kon bu ñu duggee ci terrain football dañ ko fay wane. Mais ku yor loolu ba pare am ku mel ne ay Elimane Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen di wut ay waxu sentiment, maanaam sa affaire émotion bi topp yenn sénégalais yi, le fait que dàq nañ waaye muy am problème, même cas émotif, loolu la Aliou Cissé doxal, parce que am na ñoo xam ne mënta tàggoog ñoom. Ñooñu fekku leen fa, ñu war a ñëw ñu bees ñoo xam ne prouvé nañ, mu war leen a jox seen sens, bañ leen koo jox. Wala bale leen a dugal ci match yàgg, nit ñi liñ fiy gis dama ne fàtte xaju fi, nit ñaa ngi koy gis. Bu ñu fi kenn jaay yi fi saytaane fii di wax mënuñ ñoo jaxaseeg Aliou Cissé.
Ah ouais. Pourtant Pourtant Saa Wolof, Sénégal ñoo taxaw fi match Sénégal mujj bi ñu ne Aliou Cissé dañoo war a tekk ndombal tànk.
Honneur yi mu war a am da koy am. Non.
Ñu ko fi yàqu ci diggante bi.
ku waxul Ku ko waxul jox, ku ko kiiwul joxoñ ko.
Ah ouais.
Loolu mooy dëgg. Dafa defatul résultat, gis nañ ne performance yi des na, jëlee nañ ko fi, dañuy indi keneen. Moom sax mën naa am, Yàlla tere nag, Yàlla tere ku ci fi teg Yàlla kooku di doxal ba suñu xel du dem ci moom, mais bu ñu ko tegee gisaat ne Aliou Cissé moo kii du dañ koy indiwaat. Maanaam nañu bàyyi suñu affaire émotion yi ñuy def, affaire maanaam waaba jiiba ñenn saytaane yi nga xam ne buñ taxawee ñiy taxaw na. Gis naa Aliou Cissé naan kii nu mu tuddati, Alioune Tine taxaw naan dafa xaw a sa di jàpp ne dañ ko maanaam gis nga say mag day defar.
Dàq bi quoi.
Dàq bi, Waaw.
mais ko dàqee moo xaw a.
Mais c'est pas obligatoire ñu renouveler son contrat tamit.
Mais Mais yow gisuñ fi ab ministre affaires étrangères boo xam ne ñëpp xam nañ ne ci ñi gën a xarañ la bokk, en plein naaj lañ ko dàq. Ana Alioune Tine booba? Alioune Badara Cissé la.
Mais li football la, li football la.
Waaw, li muy football nag moo tax ma ne la moo moo tax ma ne non li muy football non li muy généré loolu moo tax warta am sentiment.
Football li muy
Xanaa waxoo ma football la bi nga ma laajee lan laa njëkk wax, métier moo ingrat.
Mais ça jóg jub jubal jubanti bi dafa laal wàllu fédération, parce que maa ngi dégg ñu naan état bi dafa xaw a jubóo ak jubóo ak ñenn ci waa fédération bi.
Non, loolu moom Sénégal moo jubóolu tëgg fédération ay tappale dafa te xaaral ba dossier yooyu génn, xaaral.
Ah ouais.
Ah.
Est-ce que samedi est-ce que duñ ci wax sax, mais bu l'économie ni ñëwul mën nañ cee wax.
Dossier kan beeg coupe du monde bi yooyu yëpp moom faaw ñu leeral ko.
Voilà.
Ah ouais.
Ay luwal yu xam
Mënta ñàkk.
Bu mu jël suñu temps.
Ça daa am loolu loo xam loolu.
Déedéet, non, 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 bu mu jël suñu temps, loolu kay moom du amul problème. Négal bañ pare ci rek. Négal ba ñu pare ci loolu, tegal la ko fii.
Gisuma benn yoon fédération d'accord ci li mu dàq Aliou
Oh non, fédération moom mënul d'accord ci xam nga problème bi mooy ñi nekk fédéral, muy président bi ki ci topp ak ñële.
Am na li ñu
La tax ñu nekk fi ba nëga ni kenn jéemul wax lenn yi magu yi fi nekk moo tax. Maanaam ñii saytaane du leen bëgg, naaw feq du leen bëgg. Tandem bi loolu moo ci nekk.
Cheikh Yankovic, Cheikh Yankovic nee na Macky Sall moo tax Aliou Cissé gënoon am doole ci équipe bi, maanaam kenn mënu woon dàq Aliou Cissé ndax Macky Sall.
Waaw, non, xam nga, waaw, loolu mooy, xam nga affaire yi bu dee affaire u xarit la ak yooyu, Aliou Cissé moom wax dëgg Yàlla am boo doon xool, nee naa la bu ñu xoolee ci këyit amoo loo ko mën a waxal, parce que wax dëgg Yàlla am luñ masta am ñëw na ci reñam mu andi ko, bu dee fulla ak fayda, mais xam-xam bi nag ñëpp xam nañ dafa des. Léegi nag pour Macky Sall def affaire amitié téye ko fa, mais même bu dul Macky Sall sax, même waa fédération, loolu benn. Mais waa fédération bu fekkee dañuy xool président ba tax li ñu waroon a def defuñ ko tamit, loolu tamit manquement la. Ñii buñ nekkee fi, ñii amuñ ay affaire sentimental de. Ku sàcc ci kaso bi, boo liggéeyul ñu dàq la, noonu la ko Sonko waxee woon.
Ah ouais.
Bi mu duggee ci kaso bi nee na lépp fekk na ma ba ci gars yi nee nañ est-ce que affaire kii bi nu mu tuddee fekkul du patriote yi ñoo ko wax.
Ñoo ko wax baadu lépp mën naa nekk de.
Waaw.
Comme du sosee. Bon, Bon, Saa Wolof, li may wax ci loolu, man je pense que ni tey Sénégal xëy na ñoo bëgg a indi yeneen tànk bukki wala yeneen kàddu yoo xam ne bëgg nañ ko ci jëmale ki nga xam ne moo di Aliou Cissé, parce que je pense que maa ngi koy wax sànq, amut fii lu ñu fi waxul Aliou Cissé.
C'est 10 minutes.
Ci match mujj yi nga xam ne Sénégal def nañ ko, wax nañ bay nañ ko war a dàq ak dañ ko war a lii ñu remplacer ko keneen ndax mënatul. Te Aliou Cissé tamit, li Saa Wolof wax sànq, je pense que loolu moo ndam ba mu gagné Coupe d'Afrique ba dikki boobu la waroon tekk ndombal tànkam, jébbal lenge dem seeti leneen, parce que tamit du ñàkkoon xëy na doon na am même bu mënta am lu gën équipe nationale, mën na am leneen loo xamante ni si dina kawe njortam. Mais nag dañoo xam ne Sénégalais moo bëgg nguur, bëgg nguur goo xam moom fekk demul bañ tekk ndombal tànkam du mën a bàyyi. Tey buñ tekkee ndombal tànkam mu commencé di victimiser, te loolu tamit moo nekk loo xamante ni si war naa mën a ñàkk. Fédération bi ñoom amuñu obligation pour di renouveler li nga xam ne moo di contrat bu Aliou Cissé. Même bu gagné woon tous les coupes d'Afrique yi mu fa am yëpp, même tous les coupes du monde, ñoom bu leen neexee xëy tekk ndombal tànkam, loolu kenn du leen ci wax dara, parce que ñoom ñooy xool li gën ñu def ko, wala boog ñooy xool leen arrangé ñu def ko. Mais tey Sénégal duñ taxaw réclamer la démission de Aliou Cissé, ñëpp xam ko, wax ko ba pare, ñu xëy fi ñu tekk ndombal tànkam, ñu ne waru ko woon def wala ni mu ko defee dafa ñaaw. Il va falloir tamit ñu nekk ci li nga xamante mooy dans les règles là, ñu waxtaane li nga xamante itam moo di dëgg. Mais mënuñu bëgg benn mbir ñu defal ñu ko, à la fin ñu ni waruñu woon def woon. Kon léegi ñoom lan lañ bëgg exactement ñu def ko? D'autant plus que ñi nga xam ne ñoo nekk ci fédération, ñoom ñëpp ñi nguur gi fi nekk, Augustin Senghor moo fa nekk ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow, ñoom ñoo fa nekk. Est-ce que tamit jotul ñu tëggaat fédération bi, xool ba xam ñi nga xamante ni si ñoom lañ ko jox ak itam ñiy teg ci bopp bi, bu ko defee sax ñu mën a xool ba xam nan la ñuy mën a jëmale li nga xam ne moo di football seen Sénégal bu kanam? Ndax je pense que Aliou Cissé def na résultat, mais ak équipe bi dëgër bi nga xam ne amoon na ko, équipe performante bi mu amoon, amaana peut-être mënoon nañu am résultat yu ëpp ñu am. Man je dis sama xalaat rek laa, même si bu fekkente ni si football bariwuma ci ay gëstu, mais je pense que waroon nañoo am performance wala coupe yu ëpp yi nga xamante ni si ni moom la ñu am, ndax gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne suñu gayndee ñu ngi koy def. Mais man ce que je dis ci li nga xam ne moo di ministre bi ak li mu def, amut leen loo nga xamante ni si ñu ngi ko ci ŋaañi. Def na li nga xamante ni si moom la war, ñu essayé jox ko club bi ko équipe bi ko nga xamante ni si xëy na ci réew mi la nekk, waaye tamit dina ko daal di mën a jëmale kanam. Mais Aliou Cissé, wax dëgg Yàlla, il a ses limites, te li mu war defoon lépp def na ko, amatul loo xamante ni si moom lay prouver Sénégalais vraiment.
Am na solo. Saa noo gisee jàngatu aji bi ci mbirum Aliou Cissé?
Waaw, mais loolu mu wax mooy dëgg. Xam nga mbir mi, gis nga bu ñu ko tegee ci dëgg rek du metti quoi, ñu bàyyi sentiment yi. Mais gis nga fii tappale daf fee bari quoi, da ngay gis kuy fi taxaw di victimiser wu.
C'est grave.
Sa waa ji neex ji quoi, mu ne nee na bu jógee ci kaso bi, li mu gën a xalaat mooy njabootu, pas njabootam sax, mais njaboot gi, employé yi mu yor la doon xalaat nu mu leen fay. Pourtant Aliou Mandione fii la taxaw ne.
Waaw, la ma tax nga kii nga ne ma sa waa ji.
Ah, sa waa ji kay, xam ngeen da ngeen bëri tappale. Nee na te Aliou Mandione fii la taxaw, nee na 3 mois la ko gars yi yoreel xaalis ba mujj gi da ciy xëpp kaani.
Ñu doog ko fay.
Aliou nee ñu koy fay chaque mois, ne léegi Bougane yeelu ko dara de.
Ah waaw, bu toogee wax ko ñëw dem.
Nekkoon ci biir kër après ñu jàppante man ak moom, mu ne ma dama lay dàq, war ko dàq moom. Après ñu jàppante man ak moom, mu ne ma dama lay dàq, war ko dàq moom. Mais damay fay sama xaalis parce que boobu li jiit nekkoon ci biir kër gi moo gënoon a diis loolu moom may wax.
Dëgg la.
Dem di liggéeyi, ñu amee ñu ay arriérés de salaire. Léegi comme boobu maa doon fay sama yaay jànk bi, man su ma yeewoo suba teel Du ma bëgg génn sama néeg parce que dem naa ba amee jàng 3 mois, parce que 3 mois yooyu fay ñu ko woon. Su ma yeewoo, du ma génn pour xool jàng bi, damay tëdd sama néeg, damay jooy. En fait, après du ma yàkkamti sax fajar jot. Ah, mooy man ne naa ko affronté, mu ñëw ne ko danga may fay sama xaalis. Oh, mu ne ma non, instant bi affaire yi doxul, nangam nangam. Mais comme li may wax, man du ma complexe, ma ne ko non, danga may fay parce que oto nga, sa oto bi ngay dawal, ndox dawalu ko. Soo yeewoo da nga ciy def carburant dem liggéeyi. Sa kër yaa ngi joxe dépense, xamoon ñun ndax lekk nañ naan nañ, bu ñuy liggéey si xamoon fu ñuy jëlee paas ba ñëw. Ah oui, ma def ci ammoniac moom saf.
Léegi Lii kañ la woon?
Après.
Parce que man Alioune bi ma dégg même pas 2 semaines.
Léegi Xaw ma yàgg na, xaw ma yàggul, waaye kii xalaat naan bi mu nekkee ci kii ñu jàpp ko, maanaam nga xam ne minuit, maanaam caaxaan baaxul quoi.
Bi moom yàgg na moom, si je me trompe pas.
Yow, t'as fait même pas 48 heures, victimisé wu bi sama njaboot gi, doomi moom yi, maanaam moom ni muy dóoree moom yi sax la war a baax. Ah non, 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 déedéet, maanaam loolu du dóoru, non, moo ko wax nag.
Ah, dem gisoo lettre bi mu ndeysaan ci xam nga moom it.
Non, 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 xam nga sentiment yi, gis nga man émotion, gis nga piit piital, gis nga Sonko da doon wax patriote yi naan gisoo leen ma may piit piital, mbir mi de xiw xiwali bët. Xamam dafay jeeg di Sonko Sonkolu bay taxaw, xam nga léegi gars yi di ko wax mu nangu ne moom lay roy. Sonko dafa bàyyi woon ba mu jar ko. Sonko, Macky Sall da koo barricadé. Sonko dañ koo asphyxié, maanaam substance, dañoo fëq ay verre yi oto. Sonko dañ ko doon traqué. Sonko dañu rey militant am, dañ ko faat. Sonko dafa deele ci combat bi lu bari, ñu baree bare ñàkk ci ñii ñu ñàkk seen liggéey, mu doog a wax ne sama bakkan ak sama bakkan. Mais yow yeewoo sa kër, ndekki ba suur, jël papier administratif partagé, xëy di dem.
Jël saak.
Dajale say oto. Oto yi ëpp nit ñi, ah, daw te embouteillage bi nga ñëw. Déglu ma rek, foofu laay waxee sa naaw fequ société civile yi ñuy wax. Nga ñëw ba sphère Mermoz wala nangam nangam, fa Sonko doon jaar, kenn terewula ko. Nga jaar fi nga bëgg a jaar, romb tilleen, baare embouteillage bi ba ñu ci embouteillage bi sax di saagal, di la wax lu bon.
Ah bon?
Déggoo koy xanaa nekkoon ci cortège bi.
Man ne ma Man maa ngi fii Saalum.
Bàyyil naaw feq. Bàyyil naaw feq.
Bu ma yàqee Man maa ngi woon fii.
Kon sa gars yi wax boo leen ko laajee Ma ne ci filmé yi gis nañu kan la Bugaan ñu ne mu ne tëj leen ca lu ñaaw.
Man maa ngi woon fii Saalum.
Dégg ko.
Man kay li ma jaaxal mooy Journaliste yi fa nekkoon di dem di ruube ba
Waaw, non, déglu ma rek. Waa léegi xaaral, waa léegi, waaw, foofu laa ñëwee. Waa léegi may ma sax ci duma yi. Waaw kay.
Ah, ñun dañ doon ruube kon.
Léegi jóge nga sa kër.
Waaw.
Ñëw nga, police encadré na la.
Waaw.
Te alors que ni nga ko defee noonu la ko Abdoulaye daan defee, ñu bàyyi ko mu jaar fi nga jaar, kenn neewu ko dara.
Waaw.
Idrissa Seck ñu woo ko mu wujji, jaar fi jaar, kenn neewu ko dara.
Waaw.
Macky Sall moom dajay yem sax rouler rond point Sandaga doo ko dem, nga xam ne mënoon naa jógee dem Corniche def nii rek dem dikk. Waaye fan la jaar? Ci digg bi jaar Ponti, ñoom Makodou Sall ak gars yi nekk foofu yëpp jóg ànd ak moom. Nga daal dem wuy ji, ñu yegg si ba ci Ousmane Sonko, ñu bañal ko liñ doon bañal ñee ñëpp.